Nag ñu ngi leen di ziar, di amati mbégte di ànd ak yéen toujours ci la TMS TV. Ñu ngi fii nag ci Cambérène 1, terrain jamono, nekk ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Kon soxna si, ñu ngi lay ziar, di la nuyu ci la TMS TV.
Maa ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu yéen ñëpp.
Ñu bëggoon xam rek tey tànk yi fii ci kër gi.
Sama xol moo fees, mënuma wax, parce que ku dund lii, bàjjo bi nga am gannaaw Yàlla, metti na, mais sant Yàlla aussi.
Ci sa
Waaw, moom daa demoon jàngi ji.
Sa lan la moom?
Sama doom la, moom rek la am, doom bu góor. Daa demoon jàngi ji nag, li arrivé ko fa. Léegi à chaque fois bu ko dikkalee, mu dem hôpital. Ngeen baal ma nag, baat bi dafa wow. Day dem hôpital, ñu enterré ko fa. Léegi à chaque fois bu ko daanare affaire, mu ñu yóbbu ko hôpital di ko enterré. Moom ci boppam mu ne ma: "Yaay bu", ma ne ko nag, mu ne ma: "Lii du feebaru hôpital."
Moom moo la wax loolu?
Waaw. Mu ne ma: "Yaay ba, sonn naa." Mu ne ma: "Dinaa dee." Ma ne ko: "Déedéet, doo dee." Mu ne ma: "Lii du feebaru hôpital." Ma ne ko: "Ok." Léegi nag ci noonu maa ngi ñaan à chaque fois su ma jullee rek di ñaan Yàlla rek, yàlla na ma ko Yàlla indi rek. Léeg-léeg dama koy moom daf sama téléphone bi, léeg-léeg day sonné 10 fois. Téléphone bi day sonné 10 fois. Bu sonné, mu ne ma: "Yaay booy, yow yaa ma woo?" Ma ne ko: "Déedéet, woowu ma la." Ma ne ko: "Lan la?" Ma dégg oto yi di klaxonné. Ma ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ma: "Ci mbedd bi." Ma ne ko: "Ci mbedd bi nga nekk?" Ma ne ko: "Demal ñibbi." Mu ne ma: "Maa ngi ñibbi." Duma mujjee nelaw de, damay dem jàpp ba set, def ñaari rakka, julli. À chaque fois su ma ñaan, su ma jullee rek, damay ñaan Yàlla rek, Yàlla indil ma ko. Ba le 7 août bii passé la soog a ñëw. Bu mu ñëwee na ma dëgg fa Yàlla nag, Yàlla tax may wax. Dugg naa fu ne, dem naa fa, dem naa fi ba Casamance. Waaye
Daan dem nga fu ne avant ngay ñëw fii?
Waaw, dem naa, yóbbu naa ko suñu dëkk, dem naa Casamance yóbbu naa ko, mais dara ba léegi moom nii rek. Man nii bii nag, wax dëgg fa la, mënuma ko xool. Nii nii rek lay continuer. Sama beneen doom bi nag, ko rek mu xool YouTube ba, man du ma faral di utiliser YouTube, Yàlla tax may wax. Mu xool YouTube ba, mu ne ma: "Yaay ba, yóbbul Kéba." Ñoom Kéba la. Mu ne ma: "Yaay ba, yóbbul Kéba ci kii bi, am na benn sëriñ bu ñuy wax Moule Sow." Ma ne ko: "Waaw." Mais premier vidéo bi ma njëkk a seetaan, nelaw ma keroog, dama tiit. Benn xale la doon faj, ma gis, dama tiit. Waaw, bi ma seetaanee vidéo bi nag, xale bu tuuti ndeysaan, affaire bi daf ma kii yoon daal.
Maanaam da nga gis lu yéeme.
Waaw, dama kii, dama gis xale bi nu muy wax affaire yi nu mu kii, mais dama tëdd guddi ay xaaju guddi rek yuuxu. Ndekete xale yi dëgg nañu sama yuuxu. Léegi lan dama dégg ñuy expliquer, ñu ne: "Yaay booy, dëgg naa nga yuuxu." Man la: "Yéen li kenn du ko def. Boo leen déggee mag di wax, di mag seen yaay di yuuxu, ngeen fugg ngeen: 'Yaay booy, lan la, lu xew?' Ma ne leen: "Te su ma deewoon fii nag, lan ngeen di wax?" Ñuy ree. Mais fan yii sama doom bi mu ne ma: "Yaay booy, indi ko fii nag." Léegi nag lii mooy war a sama tànk nag, waaw.
Dëgg la. Kon nag moom lii bi mu koy njëkk a feeñu, moom nan la ñëwee ci kër gi? Nee nga dafa jàngi woon. Bi mu ñëwee, ban melokaan la am ak yéen ban réaction ngeen am? Est-ce que moom mu ngi wax ndax am na lu muy gis, wala moom xam na li ko dal, moom mi sàkku ñu indi ko fii?
Parce que moom daal, affaire bi bu mu ko dalee noonu, ku mu fa nekkaloon moo ma ne: "Yaay booy, man xàmmeetewuma diw." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Xàmmeetewuma ko, foog mu ñëw." Ma yuuxu jooy. Mu ne ma: "Yaay booy, bul jooy." Mu ne ma: "Dina baax." Ma ne ko: "Léegi diw li ma la ñaan, def leen ngir Yàlla, sama doom na ñëw, ma gisal ko sama bopp." Keroog ma dem aéroport nag le 7 heures, c'était le 7 août bi passé laa ko dem jëli aéroport.
Loolu yàggul.
Yàggul.
Bitim réew la jóge.
Def na fa un an, 2 ans la fa def, mais dafa dem rek un an bi kii affaire bi attaqué moom, bopp la ko dikkee.
Ban dëkk la nekkoon?
New York la nekkoon. Léegi moom bopp bu métti bi mu ñëwee nag, bëggoon nañ ko opérer, mais Yàlla ay mbiram. Ñëw nañu ba ñu ne dañ koy opérer. Waaw, wallaahi. Ma ne bu ñu laal bopp bi, bu ñu laalee bopp bi tamit duñu gis dara. Ma ne maa ngi ñaan Yàlla rek nañ ma ko indil. Waaw, bopp bu métti kay bu ko dikkalee moom, bu ne ma: "Yaay, ba su ma duggee école, classe, du ma mën a concentré wu." Loolu la may wax, du ma mën a concentré wu.
Lii daf ñuy fàttali rek, sëriñ bi, ni ay cas étudiants yu bëri indi nañ leen fii yu mel nii dal leen. Mu mel ni kon xale yi bu ñuy dem di jàng itam, war nañ leen waajal bu baax a baax a baax.
Waaw, macha Allah, jërëjëf soxna Oumy Ndoye, jërëjëf Moustapha. Ñu ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, gis ngeen xale bu góor bi, waajuram bu jigéen la fi àndal. Lii nag moo ngi ko dalee États-Unis, New York, parce que nee na dafa demoon jàngi ji.
États-Unis ba mu demee jàngi nag États-Unis jël ko. Ba mu demee jàngi États-Unis, macha Allah, ci la ko lii duggee. Ba muy waaj a pare jàng bi, ah, nee na ba mu nekkee terminal waaj a pare, ci la ko affaire bi duggee. Ba mu ko duggee, mettitu bopp la ko dikkee. Fu mu nekk nii, gis nga nu mu koy def nii, nu mu koy def. Te nee na jinne bi day ñëw wax ak moom naan affaire saytaane, affaire iblis, di ko wax ay wax yi ñaaw. Macha Allah, xam ngeen ne kon lii du mbirum docteur. Lii bu ñu ko opéré woon rek yàq avenir am, parce que du ñu gis dara. Waaw, lii moom bu ñu ko opéré woon rek c'est fini, yàqule na. Waaw, léegi nag macha Allah, xale yi bu ñuy jàngi école dañ leen war a waajal, soxna Oumy Ndoye, parce que jinne yi dañuy xaar gone yi ci école yi, dañ leen di xaar ci classe bi, dañ leen di xaar fu ne. Moo tax sa doom suy jàngi wala di dem bitim réew di jàngi wala fii, war nga ko waajal, parce que jinne yi dañuy dëkk ci école yi, dañuy dëkk ci classe yi, ci school yi, fu ne la ñuy nekk. Soo nekkee ku am bopp, ku neex xel, bu ñu la xoolee mën la dugg, dañ lay dugg yàq sa avenir. Déjà moom dem na États-Unis pour jàngi, waaye jëlewu fa dara, ndax lu mu fa jële feebar. Ndax ba muy dem xaw ma waajal nañ ko, xaw ma waajaluñu ko, waaye gis nga lu yéeme la. Xam naa ne bu démb nekkoon tey duñ ko bàyyi mu dem jàngi, parce que nu mu ñëwee, xoolal nu muy def, mënul toog benn place, day ñammi ñammi di yëngal bopp bi rek di sànni. Nit simple du def lii, li mu àndal la. Ay waaw, macha Allah, après foog ñu consulter ko ñu xam. Mun ngeen continuer, après nañ consultation ñu xam carrément lan la, lan moo ko dugg, lan mooy problème bi.
Incha Allah. Kon nag boobook léegi moom lii da koy dal tout le temps wala da koy dal de temps en temps? Ndax mouvement yi def dafa mel ni lu nerveux, waaye tamit nuru na lu metti tamit.
Moom daal nii rek la koy def nii. Moo guddi gi moom, guddi gi moom day nelaw, bu tëddee moom day nelaw moom, waaw. Mais bu jógee moom nii rek lay def. Fan yii moom, surtout semaine bi passée moom, mënuma dem fenn, même wàcc bitig sax mënuma ko, parce que day jékki-jékki rek dal kii bi, duur bopp bi ci kii bi, ci àndir ba day jékki. Wala léeg-léeg dama koy téye, mais su lu mu déconné déconné rek, su ma ko téyee, su ma ko xoolee rek day kii. Waaw, léeg-léeg bu déconné rek ma ne ko xooloo ma, xanaa amoo yërmande ci man? Nga gis mu sigg, mu ne ma yaay boy du man. Ma ne ko ok. Waaw, léegi fu ma toog rek ma ne ko toogal. Nii la si semaine bi yëpp, nii la moom daal, nii rek ni nga ko gisee ne nii la. Nii la.
Lii bi kon bi ngeen di waaj pour ñëw fii ci sëriñ bi Alaaji Thierno Moule Sow, waaj bi yàgg na, yomb na? Ndax tamit am na ñoo xam ne bu ñuy bëgg ñëw yenn saa yi seen jinne dañuy bañ. Moom est-ce que siisuwul bi nga ko bëggee indi fii?
Tàgguwuma ko sax. Bi ma daf ma ne yaay booy fu ñu dem, daf ma ne yaay booy fu ñu dem, ma ne ko ñu dem rek, topp ma, waxuma ko ne fii la ñuy ñëw. Waaw, noonu laa def bi ñu ñëw.
Yàgg naay dégg sëriñ bi di wax kuy ñëw fii bul tàggoo, kon mel na ni yow loolu moom loolu nga appliqué.
Topp ma rek, loolu rek laa koy wax.
Loo ñu mën a wax si Alaaji Thierno Moule Sow ci bi nga ko jotee xam diir beeg léegi ba indi fi sa doom, lan ngay xaar ci moom?
Xam nga Olof Njaay nee na saabu du fóot boppam, parce que man déggoo ma li ma mën a kii, parce que man vidéo bi ma njëkk a seetaan nelaw ma, dama tiitoon affaire bi, dama amoon yërmande tiit. Doom dafa neex ca biir xol, surtout nga am bàjjo bi nga yaakaar gannaaw Yàlla, nga def nga gis muy def yeneen gestes yi, métti na, surtout nga gisal sa bopp aussi la ma nu muy fajee aussi. Waa kay moom Yàlla woon na ma, gis naa ko. Du ma daan seetaan YouTube nag, mais nag ci lay faral di kii nag, di seetaan nag ba kii mu ne ma indil xale bi. Ma woote avant-hier laa woote. Bi ma woote nag ñu ne ma fii ngeen nekk. Ma ne ko tey aussi ma gis affaire bi di gën a kii rek. Waaw, ma ne ko tey, ma ne ko diw, waxuma ko si, dama ko ne rek solal sa yére. Mu ne ma lan la? Ma ne ko topp ma. Noonu la ñu duggee oto 16 heures fii la ñu fekk, depuis 15 heures ñu ngi fi, waaw.
Waaw, jar na ko, jar na ko. Santal Yàlla nag bala Yàlla woomatee ba indi la fii, ndax kaa bu nekk macha Allah fii lay leere. Ñëw ngeen kër xalif général, kon nag ñu daal di la jéggalaat kàddu gi rek sëriñ bi. Moom ndax dina mën na wax? Ah, dina wax.
Léegi ba léegi ñu su la TMS TV, xanaa ñu laaj patient bi nga xam ni moom moo waral lii yëpp, moom la ñu indi fii, ñu daal di koy laaj kon.
Li nan la ko dikkee ak lan la gis?
Ñu lay ziar, di la laaj lii moom nan la ñëwee ci yow?
Ak lan moo ci sa gis-gis?
Massa.
Mel ni su buggee wax.
Waaw, day kale. Waa kay, noonu lay def.
Day bañ mu wax.
Surtout xaritam yi nekk fee. Bu commencé wax ak ñoom rek gis mu kii. Xaritam yi noonu ñooñu. Waaw, ñi mu bokkal classe, bu commencé wax ak ñoom rek nga gis mu téye gémmiñ bi. Ma ne ko bul wax ak ñoom, bàyyi rek boo mënee def kii texto, defal texto kon ko nangu.
Ah, kon li ànd ak moom day bañ mu wax. Ah, ndax seetlu nañ ne biñ ko laajee rek affaire dafa gën a yokku.
Ma ne léeg-léeg day kale, léeg-léeg du nangu wax, du nangu wax. Léeg dama koy ne defal texto.
Ku la bañ nga wax, est-ce que di nga jàng?
Ah, déedéet.
Est-ce que di nga réussir?
Déedéet.
La waxal ko Moustapha, moom mbir mi day bañ mu wax quoi.
Mbir mi day bañ mu wax. Ki la ki bañ nga wax, est-ce que loolu dina la bàyyi nga wax?
Non, du ma bàyyi ma jéem a wax, mais damay bëgg.
Jàpp yi nga gis mu ubbi gémmiñ gi.
Ndeysaan.
Daf lay bloqué.
Naka la koy bloqué?
Léeg-léeg day téye fii nii, léeg-léeg gis mu def ni ba mu dóor di dóor boppam. Ma ne ko bul dóor.
Bon sax.
Nii la may def, léegi day def di ma ñaaw.
Di la ñaawal.
Sànq bu ñu toogee fii, wallahi azim, barke Cheikhul Tidiane Sy.
Da lay ñaaw.
Wallahi.
Sa doom ñaawlu la.
Wallahi azim, man kay xam naa mun nañ dafa ma ne ñaawal ni, ma ne ko waaw. Waaw, di ma ne di ma def ni moom sànq ci sa fii bu ñu toogee si, ma ne ko kii laa la bàyyee.
Boobu day boobu mu ngi boobu dafa repp rek.
Loolu laa ko billahi.
Sëriñ bi toog. Kii mooy kan? Mais xam nga ko bu baax a baax.
Xam naa ko.
Di koy faral di seetaan.
Non, sama yaay
Lu tax yow doo ko seetaan?
Xaw ma ko nag.
Mais di koy faral di seetaan ci vidéo yi.
Non, mosuma.
Da ko Xëy na da koo ñemewul.
Lu tax doo ko seetaan?
Écran bi ci boppam, même bu tiimee télé bi rek day day waaw, day gis commencé ah yuxu.
Sama écran sax day
Ah, day bañ mu xool écran.
Léeg-léeg ma xam nga moom ballon rek, football la, kii daa bëgg a football. Bu jàppee chaîne rek bu commencé ma gis muy da ko ni fo xal sama doom bi day daw.
Kon lépp luy écran da koy tere. Te xam nga soo ne da koy tere lépp luy écran, kon dana ko tere jàng, ndax États-Unis ak Europe ñu étudiants yi ci bëri seen cours yi ordinateur lañ koy defee. Donc bu ko teree écran, tere na ko jàng, ndax du mën xool ordinateur.
Mu ngi nee nag moo ma jaaxal te jaaxal suñu borom. Mu ngi nee nag barki démb la toj téléphone bi. Daf ko sànni rek fa téléphone bi ko mel ni yaa jël kuur rek dëbb ko. Waaw, bu commencé bu léegi bu jëlee sama téléphone bi, ma ne ko defal ngir Yàlla, sama téléphone bi bàyyi ko rek.
Mu mel ni kon ak li mu feebar feebar yépp, am na yërmande gu rëy gu dox sa diggante ak moom.
Waaw, moom macha Allah, wax dëgg fa Yàlla dëggal na ma, parce que sama xol fees na, mënumaa wax.
Waaye nag li la naqari léegi mu faju bu soobee Yàlla.
Lu mu déconné déconné rek, su ma ko nee nii rek, su ma ko nee jag, nga gis mu sëgg.